Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew. Kan? Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek, gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. Wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay, mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk.
Salaamaaleykum yéen mbokk internet yi ñuy topp fii ci Banlieue Production, ni ñu koy defee saa su nekk rek, di wut ñi nga xamante ne bii xañ na dañ leen a xam ñu siiw, rawatina ñu nekk fii ci banlieue bi, doon ay talent yoo xamante ne bii liñ mën a xamee ci ñoom bari na. Tey nag ñu am koo xamante ne bii ràññee nañ ko ci écran yi bu yàgg ba tey, ñu naan ko Mounass, ñu ko gën a xam ci turam Faraw Ndaayaan wala Nades. Mounass, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la dalal fii ci Banlieue Production.
Maa ngi lay fay, merci beaucoup. Voilà, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sunu mbokk internet yi, rawatina yéen waa Banlieue Production, voilà.
Aca Mounass, comme ni ma koy waxee, yow lan mooy sa tur dëgg-dëgg? Faraaw Ndaayaan nga wala Mounass wala ban Nades?
Waaw, Nadège moom surnom film la rek, mais man Mounass laa tudd.
Lan moo andi woon Fara bi nag?
Ah, Fara Ndaayaan mu ko daan wooy, loolu kay ñëpp xam nañ ko.
Léegi commencement, kan mooy Mounass?
Ah way, Mounass benn doomu aadama la boo xamante ni mën naa ni que nit ku modeste la, ku simple, j'espère, ci li ma yaakaar. Voilà, artiste comédienne, en même temps am sama profession, mooy li may liggéey, muy onglerie. Voilà, c'est ça. Mounass daal mu ngi nii, comme ni nga ko gisee nii. Xëy na duma ko extra à ce point, mais j'espère que ni nekk naa nit koo xamante ne ku gëm sama bopp laa, ku bëgg dara it, voilà.
Xañ na kon fi ñuy commencé, parce que yow yaa dugg foofu, li ñuy wax kon xañ na dafa mel da ngay conseiller sa moromu jigéen ñi ne leen ku nekk ci art bi da nga war a am métier avant art bi.
Ah bien sûr, parce que tey jii rek Covid bi kum yeewul dara waru la yee, ndax su ma jumul toog nañ fi benn 2 ans, 3 ans boo xamante ne art bi doxul, te bu fekkoon ne que nekkoo am sa liggéey, amaana kon leneen ngay dund.
Da doon gën a métti.
Voilà, surtout boo nekkee soutien de famille moom day gën a yéeme, mais nag ñu ngi sant Yàlla ba bañ bàyyee jàngi te noo dem jàngi métier boo xam ne mën nañ ko boole ak art bi, xam nga loolu day nekk bonus de plus. C'est ça.
Métier boobu fii nga ko jàngee Pikine aussi, fii ngay liggéeyee Pikine?
Waaw, fii laa ko jàngee Pikine, Pikine gii laa ko jàngee, Pikine laa liggéey.
Ci loolu sax ñu nuyuwaale sa benn patron, Zal Makeup ah.
Waaw, Zal sama papa ji, moom moo ma jàngal métier bi, moom tam maa ngi koy nuyu de passage. Voilà, moom joué na ci lu bari ci côté boobu ci man. Waaw, loolu moom dama ko koy sante fépp fu ma mën ci nekkee, ndax moo ko def ci man.
École bi moom fan nga yam, classe nante wala soriwoo?
Ah non, man nag jàng naa ba niveau terminal, mais bon, jotuma def bac nag.
Nga daw?
Non, dawuma, juste ay situation la woon rek moo ko laajoon. Après ma mujjee arrêté, dem xooli leneen.
Après nga bàyyi loolu, nga daal di dugg ci art. Fan nga duggee ci art ak kan moo la dugal ci art?
Non, man nag art bi ma ciy dugg maa ngi jàng. Man 2011 laa dugg ci théâtre. Sama papa moo jàpp sama loxo, yóbbu ma ba ci Adama Jara bu Arko Pikine, boole ma ak moom muy waa troupe Sargal Art bi. Voilà, Adama Jara mooy ki ma jàngal théâtre. Mën naa ne lu bari lu ma xam ci art, Yàlla la ak jëmmam. Waaye bi may dugg ci art nag, fekk na maa ngi jàng, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que kon du art moo yàq sa njàng?
Non, art moo yàq sama jàng, ndax je peux dire que def na ci man lu bari loo xamante ni ay gestes yu baax rek la, donc mënul ji yàq sama jàng. Xëy na man maa demoon ba sentiratuma woon ne lii nii mën naa ci am li ma bëgg, ma arrêté ko, xool leneen. Te loolu noonu ma xool li ma ci yëgoon ba dugg ci, maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax.
Après ñu jékki-jékki gis la ci projet wu ñoom Njànko bi ñuy débuté. Projet boobu lan moo la ci dugal? Da nga amoon connaissance wala kan moo la yóbbu foofu?
Ah, Ñànku nag moom, su ma juumul, Alsane Gueye laa amaloon tournage kër sëñ bi. Fekk ñoom ci projet bi lañ bokkoon. Ñu tase fa, biñ fa tasee noonu, fekk présenté woon nañ ñu jour seen festival bi ñuy def. Après nag biñ tasee jour boobu la ma ne am naa benn projet bu tudd Ñànku, dama ko bëgg a commencer dawal. Instant bi nag gars yi xamaguñ ko parce que commencé gul, mais bëgg naa nga nekk ci actrice principale bi, maanaam ñu doxal ko man ak yow. Ñu ànd nag doxal. Biñ doxalee saison 1 bi mu neex, gars yëpp nangu. Loolu moo indi sama liggéey ak moom. Waaye mu nekk nag nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ku disponible ci man, macha Allah.
Tey nga dëkk fii Pikine banlieue bi, ba pare nga joué woon ci rôle boo xam ne yow da nga am benn copain boo xam ne day màndi. Xañ na da nga yàgg gis loolu moo tax nga réussir rôle bi wala?
Non, même bu fekkee yàgg naa gis loolu sax, c'est-à-dire que mooy théâtre, ñun dañu koo jàngal, dañu koo jàngalee nag ci façon bu nekk. Voilà, ñun dañoo jàngal théâtre sur scène, jàngal ñu ni ñuy comédie, jàngal ñu ni ñuy drame. Je peux dire que ni cinéma ñun jànguñu ko, mais grâce à théâtre bu ñu jàng moo tax tey ji mu permettre ñu mën a intégrer ci rôle cinéma facilement te duñ ci am benn problème.
Mais ba tey jii yaa ngi liggéey ak ñoom ñànk wala comme li may dégg ñu ne da ngaa bàyyi foofu?
Non, wax dëgg Yàlla bàyyi ñu foofu, ñoo ngi liggéey. Bu ñu amee projet bu ñu war a bokk, dañuy dem doxal. Après bu loolu jeexee, ku nekk day dellu ci ses coins, parce que tamit man maa ngi ci projet yoo xam ne moom nekku ci, moom tamit des fois day nekk ci projet yoo xam ne man nekkuma ci. Ndax moom liggéeyam noonu la, njabootam bu amee ay projet day cofal ñi fii, ñi fee, ñi fee, ndax ku nekk yéeg ci sa bopp. Mais ñu ngi liggéey ba tey, wax dëgg Yàlla.
Sargal art bi ba léegi yaa ngi fa?
Waaw, maa ngi sargal art bi ba léegi. D'ailleurs di leen di nuyu Adama Diarra, sama metteur en scène, di jàllale waale nag sunu sargal bi ñuy defal monsieur Leyti Fall bu Arco le 15 novembre incha Allah fële ci Arco Pikine. J'espère que yëg nga ko. Voilà, ñu ci woo Sénégal yëpp, di ci woo àdduna nag, ndax ki ñuy sargal ñëpp xam nañ ne dafa jara sargal, ndax nag kooku je peux dire que ni drone la ci art. Donc maa ngi ci woo ñëpp daal, maa ngi bee sargal art bi ba tey incha Allah, loolu Yàlla dogal.
Kon su ma la déggee ba léegi yaa ngi Arco Pikine, ngeen fas yéene sargal Leyti Fall. Leyti Fall, suñ nee banlieue rek ak acteurs yi wala actrices yëpp, koo wax mu ne Leyti Fall, qu'est-ce qu'il y a, lan la?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek, kooku maanaam dafa def ci théâtre loo xamante ne nii ku ko sargal danga ko war a sargal, ku ko sargalu danga ko war a sargal. Ndax tey jii Arco Pikine soo xoolee ndaw ñu bari ñu ngi nekkoon ci aar bi, ñu leen di nax, voilà, di leen exploiter ci loo xamante ne duñ ci am dara. Tey jii ñun buñ demee ba xam cachet wala di xam nu ñuy toogee di waxaale contrat wala di yenn détails yu bari ci art, grâce à moom la, ndax daf ñoo jàngal lépp, moom nëbbuñu dara, lépp loon jàngal. Donc buñ ko sargalee rek lu nu war la, ndax nag théâtre am na fu mu tolloon, ndax boo xoolee am na ci ñoo xamante ne ni def nañ lu ne ci théâtre bi te amuñ ci dara, te ak ñu cee waroon mën a am nag. Mais ñooñ noonu ñoom image rek, maanaam feeñ da leen feeñ kese lañ moo leen ñoroon, ndax da nga daan gis ku jënd benn cachet tam dem jaay ko 3500, loo ci am. Léegi nag tey nouvelle technologie bi dafa avancé, mooy li ma la wax léegi, te daf ñu jàngal lu bari lu bari lu bari. Maanaam xëy na bu njëkk nit daan nañu mën a nax ci aar, mais dootul jamono ci, moo tax buñ ko sargalee rek lu ñu war la.
D'accord, ñu koy nuyuwaale moom monsieur Leyti Fall. Ñun tamit comme ba tey duñ ko bàyyi, nga nekk jigéen, tey théâtre milieu bi yaatu lool, waaye bari ci ay xale yu jigéen yoo xam ne tey dañuy def lu nekk pour tourner. Am na ñoo xam ne sax tey boo leen tourner loo te fayoo leen sax, ñoom bëgg nañ feeñ rek.
Mooy li ma wax léegi rek, genre am na ñoo xam ne succès daf leen jaral lu nekk, mais nag dafa garaaw, dafa métti sax laay wax. Say mbokk la, say am di jàmm di la gis ci télé bi, di jàpp ne yaa ngi ciy am lu nekk yow en personne, tout en sachant que ne lii nii image la buy dem rek, succès bi di gën a yokk. Léegi yow da ngay dem ba am problème mu def lu bari, parce que genre fi sa niveau egg, amoo doole bu fa egg. Donc après loolu da lay indil ay jafe-jafe. Moo tax man gëw ma loolu, man gëw ma ni mën naa feeñ sa projet sans que nga fay ma, parce que dama sama métier la, dama ciy liggéey. Donc du lu may defal kenn ci gratuite.
Tey nga bokk yow ci ñi nga xamante ne bi yéen a ngi dëkk ci banlieue bi, ay yow ak keneen ku mel ne ay ñoom dikkoon, ñi nga xam ne xañ na ay actrice lañ yoo xam ne dañoo jàng aar. Lu ci bëri dañuy feeñ ci film yëpp, mais ba tey seen kër lañuy dëkk. Mais bëri na fi ñoo xam ne tey suñu génnee ci benn film rek dem looji appartement Almadi wala Nord Foire.
Waaw, loolu moom yéeg-yéeg la rek, yéeg-yéeg la rek. Waaye ñun moom wax dëgg Yàlla ay làkkat lañ, ay doom naar lañ. Am na yoo xam ne bu dul dara sax, maanaam buñ demoon ba nekk ay international sax, su fekk amuñu borom kër, gisuñu luñ jaral dem di dëkk ñun kese, parce que duñu ay nasaraan quoi, ay africain lañ, te plus précisément Sénégal lañ dëkk. Te dëkk la boo xam ne nag boo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Donc ñun lii suñu cër mooy di éviter rek yenn yi ñuy mën a détailler, parce que jamono dafa toj. Voilà, moo tax c'est normal pour ñu dëkk ak suñuy parents, lu ñuy dugg ñu xam ko, lu ñuy génn ñu xam ko, ndax bu bëggee sàkku ñaan da ngay jege say waajur, donc mënuñu leen sori.
Depuis quand yaa ngi Arco Pikine?
Arco Pikine depuis 2012 2013. Avant ñoo jógee centre ba di dem Verdure ba ni ñuy delluwaatee centre ba.
Si métier bii nga nekk tey, mu bëri lool li ñu naan promotion canapé, yow mos na la arrivé?
Non, wax dëgg Yàlla, parce que comme ni ma ko xee rek, man bu may dugg si théâtre nekkul woon pour feeñ feeñ, parce que yàgg naa ci trop. Boo 2011 ba 2019 laa commencé di jouer. Maanaam man dama ba may dugg si théâtre, dama see dugg pour jàng théâtre, mais nekkul woon pour nit ñi xam, parce que instant boobu mën naa ne xale laa woon, xaw ma woon lu bari, comprendre nga? Kon c'était normal ma dem jàngi lii nii nga xam ne dama ko bëgg. Bi Yàlla ya man nag ci sama parcours ci cinéma dafa dox ba dab ma, wëriwu ma ko, jëliwu ma ko, teew ma di dem ay musuma dem casting. Barki Alxuraan, Mariama bi ma bokk sax ba ñuy def casting daw ma, yëguma sax casting bi. Bi may intégré Mariama fekk na def nañ casting ba commencé tournage, musuma def casting. Yàlla nag moo ko boole ci sama feuille de route rek. Mais ay xaw ma fauteuil canapé, je sais pas, loolu moom man ay bidaa laa ko jàpp, parce que je peux dire que musuma arrivé kon.
Kon amul loo ci mës a dund loo xam ne benn producteur wala benn promoteur mus na la ko def, nga xam ne tey kooku boo gisee rek sa xel dem ci loolu?
Non, wax dëgg fa neex Yàlla, wax dëgg fa neex Yàlla, musul am, musul am.
Wax nga ko sànq sa biir wax, série Mariama, nga ne bokkoo woon ci casting, yëgoo sax casting bi. Intégration Mariama bara loola kon xanaa?
Non, du baraaloo nag, du baraaloo, juste benn rôle bu ñu doon wër la rek, comme rôle lu Nadège, te seen chef cadreur bi Ousmane Gaye, ma koy nuyuwaale moom tamit. Xamante woon nañ bu yàgg nag, xamante woon nañ depuis Secret de famille saison 1, mais genre juste daf ma daan wax ni que yow dinaa la gis naa la ci suñuy projet, mais xëy na peut-être que ñëwagul. Bis bu ñëwee rek man tamit ma waa ñu ma dégg loolu rek. Ba ni Mariama commencé, après ci la ma woo ne ma dafa am benn rôle bu ñuy seet, rôle Nadège, et j'espère que di nga ko mën. Ma laaj ko, mu expliqué ma détails yi, ma ne ko waa t'inquiète, jarul ñuy def casting. Léegi jour tournage woo ma, ñu tourné. J'espère que buñ tourné, yow li nga bëgg dinaa la ko jox. Après ñu tourné long métrage bi mu jàll, après ñu signé contrat liggéey, noonu la rek, mais pas ay baranlon. Xëy na genre li ñu soxla man dafa ne ci man, ma jox leen ko rek, après ñu dégg ko.
Après ngeen signé contrat, ngeen commencé di liggéey. Nga nekk foofu benn élève boo xam ne dafay war a mbaraan professeur am.
Waaye gis nga, juste rek li ñuy wane dafa nekk fépp. Maanaam théâtre lu mu joxe rek am na réalité. Parce que tey jii élève boobu noonu Nadège, boo demee si école yi am na élève bu mel ni moom.
Waaw, parce que man bi ma gëstoo ci yow dañ ne ma loo mënoon la.
Non, boobu moom dañuy abusé wu. Non, loolu moom c'est pas vrai, wax dëgg Yàlla.
Musula dal tamit?
Non, musuma dal, wax dëgg Yàlla, musuma dal école, Yàlla xam na ko.
Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minane, boutique bi ñu jagleel xale yi. Lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex, fii ci Touba Darou Minane la fekk baax. Ay dàll yu raar, dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am. Ah, ma ne ouverture école, xale yi dañoo war a sañse bu baax, sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minane lay jóge. Touba Darou Minane moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi, daw si leen gaaw Pikine, centre commercial Touba marché Zinc, en face garage Kalando, cantine numéro 10. Di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. Numéro téléphone bi di 78 484 98 23, 78 484 98 23. Touba Darou Minane, la maison des chaussures de bonne qualité.
Te comme ñiy seetaan film bi ñu bëree bëri dañu wax ne yow sa relation ak Moussa Ndiaye dëgg la.
Non, gars yi moom dañuy abuser rek, wax dëgg Yàlla dañuy abuser, parce que Ndiaye moom, comme li may xëy rek, sista rek la may woowee, sista musul jaar sama tur, sista rek la may woowee. Hors série bi, parce que rôle bi moo laaj li muy joxe. Nekk na nit koo xamante ni ful doxul ci caaxaan en fait yooyu. Maanaam xam nga nit sax di nga waxtaan ak moom, xam ne kii am na intention bu mu am ci man, mais moom franchement nit ku correct la. Xam nga détail yooyu moom, sénégalais yi dañoo baax di abuser rek, loolu moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Mais Nga xamante ne bii xam na am na foo leen jaaroon yéen ñaar, mu mujjee bañ ko, nga piècé ko ba am ay photo ak ay vidéo. Après bi mu la sonalee noonu ba nanguwaat affaire boobu, en tant que jigéen lan nga yëg?
Waaw, man bu fekkee ne loo xamante dama ko dund sérieusement, dama sentir défaite quoi, parce que maanaam am loo téye ci nit pour bëgg am loo bëgg ci moom, dem ba loolu noonu nga perte ko, xam nga loolu échec général la. Man je peux dire que di ci conseiller waale rek sama mbokku Jigéen ñi, surtout élèves yi nga xamante ne dañuy tàggu seen yaay yi dem jàngi, kene nit maanaam yaay sàmm sa bopp te yaay sàmm sa ngor. Voilà, góor ñi ñoom ay góor lañ rek, monsieur bi yeeg surveillant beeg directeur bay ci am liñ naan jigéen du rëbb di sooy. Donc am na yoo xamante ne ñun ñoo ko war a bañ en personne. Loolu noonu yëpp yeete la rek, xeetu yeete la rek, parce que liñ def yëpp foo dem am na fa. Lépp loo gis ci série Mariama am na fépp, am na ci école yi.
Ñuy jàll, lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xam ne xam ne ñu ngi doog a débuté ci art bi, ba pare di seen ay vidéo wala seen ay photo ñu koy sàgganee ba xañ na ku mel ne Adamo wala keneen di ci jot?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla musul nekk loo xamante ne rafetlu naa ko, parce que même bu fekkee doo artiste sax, déjà yow mënoo wax ni que ni artiste nga, yow dafa am benn rôle booy entamé sa biir yow ba pare bëgg di def yoo xamante ne ni après yow kenn dootu la nawloo. Loolu pour man bokkul ci yëfi nit, que muy artiste bi, que muy jigéen, que muy kum mënti doon. Carrière jigéen dafa gàtt te am na yoo xamante ne nii mën nañ fàtte de, mais boo duggee ci site da nga fay fekkaat seen vidéo. Donc pour man xam fi ngay teg sa tànk moo gën. Fii ku newut ci bu gudd bi la, yaa ngi ci bu gàtt bi, mais maanaam nit yow yaay suturaal sa bopp rek, Yàlla suturaal la.
Ku nekk ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt, kon c'est-à-dire yow yaa ngi ci bu gudd bi.
Loolu olof la rek.
Léegi ñu bëree bëri tey ñi seetaan dañuy wax ne xale yu jigéen ñi nekk ci art baaxuñu, parce que comme yenn film yi nga xamante ne bi xëy na jaar na fi, yenn séquence yu doy waar yu vulgaire yi nga xamante ni moo tax tey jigéen ñi nekk ci métier bi sax ñu leen di dëkkal feneen.
Ah waaw, mais xëy na peut-être tamit cinéma moom dafa am nu muy demee, mais nag xam nga li fi dikkoon wax rek te mënul ñàkk nag, parce que cinéma moo toll foo xamante ne nii gars yi dañuy soxla ku jàng, dañuy casting ci profil. Donc loolu mënoo ci contre kenn, mais mosoo gis koo xamante ne nii jàng na théâtre, jaar fa mu war a jaar ci art ba pare ñu koy def loo yi fi doye di mu def ko, bariwut. Wala bu dee am na it de, ah man de mosuma koo gis wax dëgg Yàlla. Xëy na tamit seen choix la rek, parce que affaire yi moom producteur yi dañ lay fay rek.
Mais yow pare nga tey rôle bu ñu la jox ci téléfilm nga tourné?
Non, pas yëpp nag wax dëgg Yàlla, parce que samay parents dañ may seetaan, sama mbokk dañ may seetaan. Déjà rôle Nadège bi rek nga xamante ne gisuma si lu aay à ce point rek, lu nekk dañ ma ko si wax si samay bàjjen ñoo xam ne ay Mauritanie lañ nekk. Xam ne ñoom fi ñuy gisee yow doo ko comprendre, parce que ñoom dañoo gaaw si dangaa dëgër bët, parce que làkkat la Yàlla bindee noonu. Moo tax chaque jour rek dañuy daw. Wax dëgg Yàlla am na rôle yoo xamante ne moom duma ko jouer parce que bokkul ci sama vie sax.
Beneen bi moom xam naa ko, ñu bëree bëri xam nañ ko. Mooy koo xam ne yéen ñaar ay concurrence ngeen woon, ay concurrente boog ngeen woon jamono bi ngeen di nekk ci njàng, muy Awa Ba. Mais dégg naa da ngeen am problème ba sa anniversaire sax statut wala statut woo.
Ah yee, aw ba statut na ma, defal na ma vidéo. Kooku sama xarit la, Yàllaa ñu boole. Aar bi dafa yaatu de. Aar bi bu ma ci mënul yokk connaissance, du ma ci wàññi kenn.
Non, mais ñu bëri dañuy wax ne yéen foo leen doon gis Gunaas ak fépp yéen a doon ànd, mais léegi day jaar nii nga jaar.
Non, toujours ça. Xëy na temps moo amatul rek, parce que bu nekkee ci waar ma nekk ci sama waar, mënuñu xëy di ànd tamit, mais dañuy déggante. Démb rek la ma envoyé vidéo ci sama anniversaire bi, Yàlla xam na ko.
Léegi Nadège, la moo nekk sa kanam à part Mariama bi?
À part Mariama bi daal, bunt yi tijjeeku na, maa ngi xaar projet yëpp nag, ndax man artiste laa te tey jii nii maa ngi xaar ñëpp, mais pour l'instant moom maa ngi liggéey ak waa Yes Dakar, parce que foofu laa signé contrat. Ay instant bi moom wax dëgg Yàlla liggéey ma kenn ku dul waa Yes Dakar, mais nag maa ngi ñaan Yàlla projet yi gën a yokk, parce que tey jii nii Yes Dakar fierté am la, membre am ñu gis ko ci gis ko ci site Yes Dakar ba woo ko feneen, parce que loolu noonu kooku fa mu ko gisee la ko woowee, donc loolu alalam la moom.
Yow avant tout amoon nga koo xamante ni bi xañ na tey moo nekkoon sa idole wala nga bëgg ko ba tax nga dugg ci art?
Ah waaw, am naa idole moom, parce que d'ailleurs sax dañu doon faral sax di nduroole, ndax nag même bu dul dara nekk na ci théâtre bi, am fi succès bu ne ba Yàlla may ko borom kër te kenn mësu koo dégg ci caaxaan. Te kiir muy doomu banlieue, jege woon ma loolu it, ñu bokk, je peux dire que ñu bokk koñ, parce que ci kaw tali bi la dëkk muy Sumbulu. Dama ko yàgg def idole nag, li ma la wax nii yàgg na, avant ay wiiri wiiri la.
Temps yi muy joué ak ñoom Mansour Mbaye ay théâtre yi nii, cassette et tout, parce que dafa yàgg am fula, parce que dañoo dëkk, ma xam jikkoom. Du ko jóg rek ma def la idole, wax dëgg fa neex Yàlla, mais moom elle fait partie de mes références.
Nadès, tey bu fekkoon am nga loo bëgg a wax tey te laajuma la ko, lan lay doon?
Ah, xanaa premièrement di souhaiter sama bopp happy birthday, parce que tey la sama anniversaire. Ah, léegi man du ma souhaiter sama bopp happy birthday, loolu kay jarul reetaan. Di souhaiter sama bopp happy birthday, voilà, di ñaanal sama bopp nag longue vie.
Mais loolu yomb na de.
Di wax naa dundu, succès bi gën a yokk, projet yi gën a yokk, ndax ci la bokk. Ok.
Mais lan moo tax ñaanaloo sa bopp jëkkër aussi?
Man yaa ma dagg de, waaye daa ñaanal ko ma de, barke Yàlla. Waaw, di ñaanal sama bopp jëkkër ju baax nag, mais faw projet yi réalisé wu ba pare, parce que sëyu léegi dafa tardé, faw nga téye ci lu wóor, ndax am na góor ñoo xam ne buñ la meree duñ la jox dépense. Waaw, mais bu fekkee ne nag yow buñ la joxul dépense, nga làmb sa pochette fekk fa sa benn junni togg, kenn du la xamal. Donc may ñaanal sama bopp projet yi yokk, ah, xaalis mën a dugg bañ teral waajur yi. Di kontaante nag bu baax ci yéen waa Banlieue Production, parce que tamit.
Xaaral, xaaral, balaa ngay dagg, parce que dégg naa bi nga commencé génn télé, affaire bi siiw, sa ancien copain yi ñëpp ñoo ñëwaat léegi na des ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te mënuñu dara sax dañ leen puus.
Non, tout sauf ça, tout sauf ça. Man je n'ai qu'un seul copain, benn copain laa am, benn te moom la mu ñëpp xamee. Wax dëgg Yàlla, ay mbaraan yi moom néew ma ci, pour dire vrai.
Baax na, kon léegi santal ñi ngay sant ak.
Maa ngi sant sama papa, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla may ko tan bu baax. Di ñaanal sama yaay mi nga xamante ne mën naa ne ñun ñoo ko teree tabax étage, ñoo ko teree dem Màkka, ñoo ko teree am lu bari ci àddinaam, ndax ba nii rek ay bébé lañ jàppee, dañuy jëndal yére, di ñu jëndal daal, di jëndal greffage. Di sant suñu waa kër yëpp, di sant sama famille, di sant samay bàjjen, voilà, di sant ñëpp nag, plus particulièrement di sant sama jabaru mag ami. Faaw ma sant ko, xam nga la moo tax ma koy sant? Ndax nag man ñëw maase de, mënoon na ma ne Mounass del fóotal sa bopp, del toggal sa bopp, mais xaaruma ci dara. Waaw, maa ngi koy sant moom tamit bu baax, di sant sama mag yi, baaba ñoom Assane Pam na ñëpp daal, di sant sama waa famille. Su ma limee damay jom, te koo limul dalay mere. Voilà, di sant ñëpp, yaa ma gën a xam.
Ok, ñun tamit ah ñi ngi sant seen waa kër ci accueil bi. Di sant suñu copain boo xam ne moom ñaar lañ sax, ñu ngi fee Yes Dakar. Muy Assane Gueye, Assane borom barbu yi.
Ah, Assane Gueye, waaw.
Ak Youssou.
Waa
di leen wax ne match bi ñuy ut nii, Banlieue Production, entre Banlieue Production ak Yes Dakar, dinañ leen dóor ba ngeen di daw. Bu fekkente ne accepté ngeen match bi.
Yee, loolu du yomb.
Ah, loolu du yomb. Yow fan ngay fa?
Eh, man Yes Dakar mooy sama kër.
Yow nga dëkk banlieue.
Mais man Yes Dakar laa am. Eh, Yes Dakar ñoo tax nga may woowee na déjà, wala nga fàtte loolu?
Waaw, léegi looy wax si bu mag bi di Banlieue Production ñëwoon ba sa kër seet si la?
Ah, Banlieue Production, maa ngi leen di ñaanal, parce que déjà rek seen tur bi daf ma neex, banlieue bi. Xam nga man banlieusard la, donc damay fier ci ku nekk ci banlieue bi di def loo xamante ne nii fierté banlieue bi lay nekk. Donc maa ngi leen di ñaanal yokkute, ngeen dem ba bokk ci télé yu mag yi ñuy tudd, incha Allah. Yàlla sañ na ko, mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi jëf, di gërëm Ndeela, Ndeela sa copine, Ndeela foofu bu mag boobu.
Eh, bàyyi jàmbur.
Yaa ngi jëf yéen ñu seetaan, di gërëm suñu caméraman bu mag bi, monteur bu mag bi woon Saliou Gueye, ak suñu preneur de son Khadim Lo. Na des yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm ci OF bi ah.
Merci, ñoo ko bokk.
Yaa ngeen jëf. Awa Dieng, yow nga nekk sœur ci Mounass, ñu ñëw di ko defal interview, nga ne foog nga wax ci ah.
Waaw, ma wax ci parce que li ngeen di interviewé nii, non seulement ñoo bokk, mais nit ku baax la. Nit ku baax, nit ku rafet xol, nit ku oyof, nit ku sympathique, parce que Mounass du mer. Mounass lu ko nit mën na wax du mer. Képp ku koy seedeel rek danga koy seedeel loolu. Xolam rafet na, baax na, bëgg na nit, bëgg na ñëpp. Foo ko fekk day disponible, lu nekk lañ koy wax, loo ko wax lu nekk day retaan. Nekk nit ku am fulla, ku am personnalité ci boppam, bëgg ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal nag lépp lu mu bëgg ci xolam yal na ko ko Yàlla defal, parce que vraiment nit ku baax la.
Mais tey du la metti mu nekk sa mag di jouer yenn rôle yi, xañ na nga génn ci mbedd mi dégg nit ñi di wax wala dara, du la déranger?
Non, du ma déranger parce que personne dafa am personnage am. Loolu personnage am la moo tax mu koy jouer. Mais personne am bi mu doon en tant que tel, ñun xam nañ lu mu doon, moom aussi xam na lu mu doon. Moom li muy def métier am la, donc personnage bu mu def, personnage bi ñu ko jox, loolu lay jouer parce que loolu lañ ko jox moo tax mu koy jouer, loolu personnage la.
Mais est-ce que xam nga yow yaa gën a ay Mounass?
Waaw, Mounass maa gën a aay kay.
Mami Dieng, yow tamit comme Awa nga jonge ne foog nga wax ci émission bi nga xamante ni tey dañoo ñëw ba suuru anniversaire Mounass ñu ko koy defal. Yow lan nga xam ci Mounass?
Ah, Mounass de moom nit ku baax la. Mounass nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Franchement parler, moom heure bu ñëwee moom si kër gi moom day xool ñu dajalee famille bi. Mounass yërëm nañu, man de rakkam laa, lu ko neex lu ma neex laa koy wax. Mounass du mer. Mounass mu nga koo tiim wax ko léegi ngeen xuloo rayante ba nga ne kii bàyyante nañ, mu ñëw mel ni comme si que rien n'était. Baax na, yaatu na, alalam du ko boole kenn. Wallaahi barke Seydina Muhammad, sama mag la nag, ñoo bokk kii te ba pare yërëm na yaayam, yërëm waa famille.
Mais yow dégg naa sàcc ay weccitu Mounass rek nga fi nekk.
Ah, noonu la, en face la rek, sama mag la. Su ma màggee mu jeex dama koy fay. Franchement parler, moom nit ku baax la. Tey moom su ma bis bi su ma si waxu woon damay soxor, ndax sama mag la, ndax dañoo yërëm. Franchement parler, ñu ñëpp benn nañ. Day ñëw dajale ñu kaf fooree, lu mu am bokk ak ñun. Sonal nañ ko, man dama ko sonal, surtout man. Lu nekk laa Lu ma koy ñaanal mu nekk na des national international sax laay wax.
Lan nga koy ñaanal nag tey?
Muy dem fépp fu mu yóotu, yàlla na ko yàlla fu mu jublu, yàlla na ko fi yiw yàlla jublu. Franchement parler, dafa baax, teey na, xam na boppam, xam na ku mu doon, respecté na ñëpp te dafa am respect si ñëpp nag. Franchement parler, man moom daf maa jox te rakkam laa, lu nekk laa koy wax, mais lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. Métier bi mu nekk, maa ngi koy ñaan mu dem fu sore sore. Lu muy posé yëpp maa ngi koy ñaan mu am place boppam, ngeen jàppale ko nag te mérité na ko. Franchement parler, moom kase la yaayam am si jigéen te am na jom te moom moo koy dimbali fu yaayam bëtam xonkee, moom moo koy effacé. Maa ngi koy ñaan daal yàlla na ko yàlla jàppale, barki yàlla, j'ai parlé moom nag.
Sëñ Baba, yow dañoo dem bay tëj nga egg si Mounass ne foog nga wax ci ba pare. Dégg naa ni tàggkatu yonent bi nga, sa diggante ak Mounass lan la?
Waa kay, salaamaaleykum, maa ngi ziar waa Banlieue Production yëpp, di ñaan yàlla seen site bi yàlla na ko yàlla def ay télévision yu bare bari te barkeel ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu rakk ji nga xamante ni si tabaarakallaahu day suñu rakk joo xamante ni si rakk la, waaye dafa sës si ñun rëkk te duñu rëkk te musta reculer nag ci bépp responsable bu ko yàlla dénk si suñu diggante ak moom. Muy rakk ju neex a rakkoo, muy rakk ju ñu respecté, gu ñu jox cër, di rakk gu ñu bàyyi xel. Mu bàyyi ñu xel, ñu bàyyi ko xel ngir li ñu bokk te mënuñu ko séddoo. Tabaarakallaahu, Olof Njaay nag day faral di wax naan doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ndax bu ndey di ñay, bàyyi di ñay, nga juddu doon ñay, sàllaaw boo guddee fan di nga rëy. Tabaarakallaahu, te loolu mi ngi ci yoon bi, ndax jox na cër ay kilifaam, bàyyi na xel képp koo xamante ni si rek war nga ko woo di ko wax muy dégg. Te loolu lañ soxla ci ndaw, muy suñu rakk ñu bokk ak moom ndey ak baay. Waaye caaginu nag niñ bokk ak moom ndey ak baay moo tax ñuy wax ci moom. Dañuy wax ci moom ngir li ñu yàlla sédd ci moom ak li ñu xam ci moom. Mu bëggal ñu boppam ba yamale wuñu ak dara. Damay wax ni Mounass, boo ko bëggee laal tey tudd ma, boo ko bëggee gis meram tudd ma. Tabaarakallaahu, mu bëgguñu te yàlla rek a tax, ak cofeel gi ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Babacar mi ñu bokk te mënuñu koo séddoo. Kon dañ koy ñaanal yàlla rek, ni ñu suñuy waajur sase ñaanalee ñu ko, ñun noonu lañ koy ñaanalee, ndax ku neex a njaboot la, ku neex a njaboote la, te ku neex a rakkoo la itam. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na yàlla yeggalil kaw yoonam. Li mu bëgg ci aar bi mu nekk, fi mu ci bëgg egg moo ko xam, yàlla na yàlla defal ko ci lu raw njortam, mook ñim ko sekkantil ñëpp ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo gudd mu gàtt, loolu lañ ci amoon loo xamante ne dañ koy seet. Li ci des nag dañ koy mottalee ñu wéet ñaanal ko yàlla, ndax damay dégg ci benn borom xam-xam mu ne nit ki boo xamee lépp lu baaxam wax ko, bu génnee daalam dagg yaa ko catu. Te yàlla bu suñu làmmiñ doon lor si moom, yàlla na yàlla yeggalil ko yoonam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.